Bi la jël dafee ko conteneur. Dangay bàyyi ba mu ñëw, bu jaay dina la fay sa xaalis. Nee na Mamadou Ndaw sauvé ma. Pour ma wax leen tuuti rek, su xale yi nga xam ne li ñuy laam leen ak li ñuy lim na leen seen xel du leen mës a leer. Xaalis natt bi laay liggéeyee wala xaalis natt bi laay see conteneur, loolu dina leen ump comme seen laaxu ngénte. Lu ma ci waay waxal nag, ma dégg ko, dama koy faj ci saasi. Amul lu may sera, amul lu may bàyyi. Su ma mënee def vidéo, damay génn def vidéo wax ay bal. Su ma mënee live génn wax, damay wax ay live, wax ay bal, tudd nit. Te fu
Non, yow moom kenn musulaa dégg ne yow yaa lekk.
Ma Fanta, Fanta.
Waaw kay.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, loolu jar nga ci, loolu jar nga ci leeral Sénégalais yi dara, parce que seen nekku ci.
Dëgg la.
Parce que lekk ko xaalisu jaamu trian woon.
Déedéet.
Kon loolu amoo loo ci wax ak benn doomu aadama, wala amoo loo ci rendre compte kenn. Amoo loo ci rendre compte, loolu bu ci wax.
Dëgg la.
Amoo fi la moo yéegal fi. Parce que dama dégg sànq ci live bi gel bi naan xaw ma Fanta mu xaw ma ma waroon tegg, xaw ma tegg lu ma, xaw ma Samba fi la xar yi jaar. Sa su ma génn la leen Fanta comme yore xaalis ci àdduna, nga taxaw nga taxam sa live nga ne Fanta moom ma yoreel. Fanta nag anta nag conteneur yi muy def ci xaalis natt la ko jëlee wala fu mu ko lijjante, fu mu ko jëlee, mais Fanta mi ngi liggéey. Waaw, ku liggéey doo am.
Waaw, bu baax.
Ku liggéey da ngay am, ku liggéey doo am dara. Fii ku liggéey weer bu dee da lay fay, bu liggéey du la fay dara. Luy problème bi, ku liggéey waroo am. Mais Sénégal nag métti na de. Mais ku liggéey am sa xaalis, ñun yow li ngay am ci natt, xaalis natt jaamu nga ko jëlee, xaalis bi nga ko jëlee, mais nañu arrêté. Ku ca trian nag, ku def sa natt nag ba trian ba amoo dara, ba trian nit ñi lekk seen xaalis, bul baatal doomu jaam wala nga dugal doomu jaambur.
Waa léegi Ndiaye.
Trian nekk arnaqueur, di arnaqueur nit ñi di lekk seen xaalis, di trian nangoo liggéey, bëgg lu yomb.
Ndiaye, doguma la. Ndiaye, xale bi fu mu toll.
Na xale arrêté.
Ndiaye, xale bi du ngeen, yéen du ngeen ci dara, Fanta du ci dara de, xale bee bëgg a tourner débat.
Waaye wuy ma, wuy ma, yow wuy ma.
Comprendre leen de.
Roxu.
Bëgg ñoo daanu ci piège.
Xoolal, mus bañ ko dayee kaas si yow ba tey musuma dugg di dema di wax.
Moom laa lay wax ne la yow doo wax.
Waaye li ma romb Dégg ma wax sama tur ne ma Mami Events moo dem ci Mame Ndiaye Savon, mu ne ko carrément Fanta mu xaalis moom la solee conteneur.
Non, non.
Yaa ngi dégg, da ngay bàyyi ba mu ñëw, bu jaayee xaalis bi, bu jaayee fay la sa xaalis.
Yow Ndiaye, peut-être mën na maa comprendre. Fanta comprendre de.
Man Mami Events ma dina ma yóbbu police, te boo ma mayee léegi-léegi ma teg audio yi te sa numéro. Maa ngi lay yónnee audio yi nga tegal ma ko.
Non, non.
Am naa sa numéro, maa ngi la koy yónnee nga teg ko ni ma woowee Mami Events.
Léegi xaaral ma
Man maa ko wax.
Fanta boobu defal ndànk.
Barke Seydina Mohamed. Bàyyi leen yàqante bi.
Yow
Nit na bàyyi bu nit di liggéey, ñu xool fañ koy jógee. Nee naa leen xaalis bi may liggéey ne leen ump. Xam nga lan moo ñor, lan moo leen concerné? Natt bi jeex na, jotuma.
Amul ay déglu ma Fane, même foofu amul natt bi jeex na jotuma sax, parce que ku bokk natt boo ko eggalewul da ngay bàyyi ba natt bi jeex doo jox sa xaalis, ndax boo bokk natt ak jël say engagement, kon war ngaa mën a xam li mën nga ko wala mënoo ko.
Mais c'est que xam nga luy problème bi.
Da nga def loo mën.
Fanta
Ci loo leen ne Roxu?
Waaw.
Ci loo leen ne foire bi gëj naa sax ci TikTok bi.
Man kay maa ngi lay laajte sax démb.
Li xew ci TikTok bi dañ ma koy nettali. Damay ñëw léegi di sol yére, Kumba Jane ma am téléphone bi nga déglu ñi lan la ñuy wax. Fanta Mboup, ñaata at ñu ngi ànd, dangaa mës a gis nit ku jàpp sa loxo ne la Mame Ndiaye Savon moo la waxal loolu? Mami Events, xam nga kañ laa ko gëj a gis? Korite laa ko gëj a gis, ba démb la ñëw sama place, te bi mu ñëwee sama place jënd la fa def wane ginnaaw. Amul kuy taxaw ci àdduna naan la Mame Ndiaye nee na xaalisu conteneur moom nga sante, moom nga sa xaalisu natt moom nga chargé conteneur.
Yéen kii da leen a bëgg a jaxase. Maam Ndiaye Déglu ma, xaaral ma may la Maam Ndiaye.
Yaa ngi dégg. May ma tuuti rek Roxu, may ma.
May ko,
Roxu, may ma tuuti, déglu ma rek. Man amul kenn ku ma faale. Man Mame Ndiaye Savon, ku ma xamul dégg nga ma. Man sama duulkat du yendu si naaj, man may yendu ci ker. Loolu xalaatuma ko sama àddina. Man li may liggéey, man maa ko moom.
Roxu.
Fanta Mboup mi, déglu ma rek ba ma
Roxu. Roxu, tegal audio bi rek, tegal audio bi Roxu, da ngay teg bi audio bi. Ndax man Mami Events li ma ko wax boo jaaraat naa ci tegal ko.
Yaa ngi dégg. Yaa ngi dégg. Xam nga lenn laa la ko yëgal.
Waaw kay.
Fanta Mboup mi taxaw, Fanta Mboup mi taxaw.
Xaaral ma expliquer leen leen, may leen ma tuuti. Lii duma ko nangu, may leen ma rek, duma fi dajale Fanta ak maam ñuy werante. Gis nga Kiné ba tey, Kiné wax ji yow la, ci yow la ñu concentré wu. Kiné lii la ci bëgg, Kiné mu ngi leen di jaxase ngeen di reyante. Ay waxu Kiné jarta dóor sa doom. Maam maa la wàcce, man maa wàcce Fanta. Yaa ngi dégg, Kiné duulkatu ndaanaan la, soskatu ndaanaan la, dafa bëgg a jël débat bi tourné ko ci yéen, te moom moo lekk xaalisu jàmbur yi. Kiné leen di duulal de. Waaw kay, moo tax man maa wàcce ndànk. Ay waxu Kiné moom dem ba pare, yéen da ngeen di dégg teel rek ngeen ne damm na. Yéen Kiné mii di duul, Kiné mii di jaxase, bëgg ñu tourner débat bi ci leneen.
Mu ngi koy bëgg a am de, loolu la bëgg, dafa bëgg a tourner débat.
Non, non.
Dinaa Mouhamed, maa ngi nii di doog a yeewu. Damaa yeewu di sol yére, Kumba Ja jox ma téléphone bi ne ma déglu ñii. Barke Alxuraan, TikTok sax du ma fa dugg, aw ma jot. Yaa ngi dégg? Mais Fanta dafa nekk nit koo xam ne benn nopp la, sama xarit la.
Merci.
Sama xarit la, mais dama koy wax moom pour mu dégg. Moom dafa nekk nit koo xam ne benn nopp la, lu xas ba ne toq ci noppam rek dañ naan danaan loolu dëgg la. Yaa ngi dégg, Rox?
Man awma intérêt di duulal qui que ce soit, ndax xale yi kenn gënuma cee bandi, kenn gënuma tedd bay dem di toog di yàq Fanta wala ma yàq Mami Evans. Bi mu ñëwee ne ma carrément dama bëgg a bokk natt Fanta, dama ne kon Fanta, mu ne ma ne ko benn natt laay bokk ci àddina, muy natt Fanta Mbuub. Du ma bokk benn nattu xale, ndax xale yi koo bokk sa natt, mu ne ma ne ko da koy lekk. Mu ne ma dafa am benn natt buñ ma boole ku tudd xaw ma lan seen, ma ne ko sama yoon nekku si. Mami, xam nga kañ lañ gëj a gisante Roxu?
Waaw.
Korité bi may tibbal la ñu gëj a gisante ba démb. Démb mu ñëw sama paa te xam nga lan moo ko fi indi? Daa ñëw jënd ne ma maa ngi dem. Ma ne ko waa, mosuñu waxtaanee ba ma ne ko Fanta dafa jël xaalisu jàmbur conteneur dem yàpp. Man su ma yàqee Fanta mu sama bopp laa yàq. Man Maam Ndiaye Savon, su ma waxee ni Fanta mu dafa jël xaalisu jàmbur dem yóbboo ko siin, sama bopp laa yàq. Ndax xam ma lu tax Rox maa xam ma ne faalewu ma Fanta mu, lijjantiwu ma ko. Bu ma tooñee léegi ma tëgee ko, moom moo la gën a xam kuy Maam Ndiaye Savon, leer na ko ci noppam. Mais dama la ne man du ma bokk benn natt ci àddina bu dul natt Fanta Mbuub. Ndax xam nga lu tax? Man dama tëxët, heure bu ma neex laay natt, heure bu ma saf laay natt. Te Fanta menn benn doomu aadama lay muñal natt ci àddina muy man. Su ma neexee damay toog cinq natt te du ma natt, te xolal du ma woo, du ma lijjanti, du ma faale, parce que xam na ni gaynde laa, dama koy natt, damaa amul jot. Ba ci tabaski événement bi nattu ma ci nattu Fanta. Démb la ma envoyé vocal, liiru ma ko, faalewu ma ko, parce que nattu ma ko. Menn man lay muñal natt ci àddina, du keneen. Kon nit ñi nañu bàyyi yàq. Man bu ma toogee di yàq Fanta mu sama bopp laa yàq. Man
Non, kenn yàquwul loolu moom, existé wul. Ay waxu madame seen moom kenn du ko déggam.
Te Mami Evans léegi laa coupé di ko woo téléphone, mu ne ma maam, ma ne ko ah, mu ne ma li nga ci toll noonu laa toll, mu ne ma man yëgu ma tinu ma.
gëm loolu.
Te Mami sama doom la.
Dëgg la.
Xam nga lan moo ko def sama doom?
Man mii sama doom la.
Mami man maa ko boole ak Fanta, maa tax Fanta xam mami, maa ko ne bokkal ci foiru mami. Yaa ngi dégg? Mami sama doom la, yaayam moo ko jël jox ma ko, dénk ma ko. Laajal mami.
Waay ba pare mu yaru.
Yéen yéen ñaar yéen a ngi wax. Laajal mami ndax mës naa toog man ma toog may wax doomu aadama.
Yaru.
Man ku ma xam xam nga la la ma xamee am yaa man du ma wax ci doomu aadama, parce que amul xale bu ma raw Rox ba ma war a toog ci yow di la ñee ba di wax ci yow.
Dëgg la.
Barki Seydina Muhammad, man du ma jëw, du ma wax waxu jàmbur.
Moo sa jot
Boo ñëwee toog di wax waxu jàmbur, du ma la faale. Kon rawatina Fanta, du ma toog fu ñu koy jëwee. Xalaatuma loolu sama àddina.
Yéen ma
Sénégal gépp xam nañ ni benn natt laay bokk, muy natt Fanta Mbuub. Bu dul natt Fanta, nit mënul wax ba ma bokk ci natt. Maa ngi moom bi ñu xuloowee.
Yéen c'est que Fanta
Maa ubbi sama wax Fanta Mbuub, ñaata ñaata at ñu ngi ànd? Dangaa mës a gis nit ku jàpp sa loxo ne la Maam Ndiaye Savon moo la waxal loolu? Mami Evans, xam nga kañ laa ko gëj a gis? Korité laa ko gëj a gis. Ba démb la ñëw sama place, te bi mu ñëwee sama place jënd la fa def wane ginnaaw. Amul kuy taxaw ci àdduna naan la Maam Ndiaye nee na xaalisu conteneur moom nga sante, moom nga sa xaalisu natt moom nga chargé conteneur.
Yéen kii da leen a bëgg a jaxase. Maam Ndiaye Déglu ma, xaaral ma may la Maam Ndiaye.
Yaa ngi dégg? Waaye May ma tuuti rek Rox, may ma
May ko, may ko,
Rox, may ma tuuti, déglu ma rek. Man amul kenn ku ma faale. Man Maam Ndiaye Savon, ku ma xamul dégg nga ma. Man sama duulkat du yendu si naaj, man may yendu ci ker. Loolu xalaatuma ko sama àddina. Man li may liggéey, man maa ko moom.
Roxu.
Fanta Mbuub déglu ma rek ba ma
Roxu. Roxu, tegal audio bi rek, tegal audio bi Roxu, da ngay teg biir audio bi. Ndax man ma li ma ko wax Boo jaaraat naa ci tegaat ko.
Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Xam nga lenn laa la ko yëgal.
Waaw kay.
Fanta Mbuub mi taxaw, Fanta Mbuub mi taxaw.
Xaaral ma expliquer leen leen, may leen ma tuuti. Lii duma ko nangu, may leen ma rek. Duma fi dajale Fanta ak maam ñuy werante. Gis nga Kiné ba tey, Kiné wax ji yow la, ci yow la ñu concentré wu. Kiné lii la ci bëgg. Kiné mu ngi leen di jaxase, ngeen di reyante. Ay waxu Kiné jarta dóor sa doom. Maam maa la wàcce, man maa wàcce Fanta. Yaa ngi dégg? Kiné duulkatu ndaanaan la, soskatu ndaanaan la. Dafa bëgg a jël débat bi tourné ko ci yéen, te moom moo lekk xaalisu jàmbur yi. Kiné leen di duulal de. Waaw kay, moo tax man maa wàcce ndànk. Ay waxu Kiné moom dem ba pare, yéen da ngeen di dégg teel rek ngeen na damm na. Yéen Kiné mii di duul, Kiné mii di jaxase, bëgg ñu tourner débat bi ci leneen.
Mu ngi koy bëgg a am de, loolu la bëgg, dafa bëgg a tourner débat bi ci leneen, ñu fàtte ko.
Non, non. Kiné dafa bëgg a jël débat bi daal di koy tourner ci leneen, te loolu noonu mënta nekk. Kiné li nga bëgg mënta nekk. Yaa lekk xaalisu jàmbur yi, génne ko.
Na génn fay ko.
Waa yoonu Fanta Mbub newu ci.
Maam Ndiaye nekk yoonu Fanta new ci, yoonu Maam Ndiaye new fi.
Yoonu Maam Ndiaye newu ci Kiné.
Fii Rox di leen fi dajale nag ñuy wax. Yow yaay lekk xaas bi, génn ko, yaay madame génne ko.
ñun ñoo la gën a yeewu 107 yoon, ñoo la gën a muus. Débat bi nga tourné noonu, ngay jaxase noonu.
Bi ñuy dox doxoo.
Moo tax mais Fanta nag ci boppam bu teeyoon tuuti déglu dina comprendre. Da gis nga nit da ngay comprendre, doo dégg ne tel ne dama na. Bu leen daanu ci jeu wu Kiné, bu leen daanu ci jeu wu Kiné.
Xamoo Rox, Kiné waxam ju bari lii la bëggoon, moo tax mu la ay liste liste.
Xaaral chéri, may ma tuuti ma jël Mami Evans.
Fenkat la Kiné. Man Kiné Camara jaaxal na ma madame Sène. May ma nii tuuti ma ñëw. Lii xoolal du yéeg sax ci live bi di wax. Ndax li mu wax Koy sos.
Déglu ma. Roxu, Roxu, gis nga man ah, yëguma dara ci réew mi. Sama foire bee ma tënk. Barke Seydina Muhammad, maa ngi nii di doog a yeewu. Damaa yeewu di sol yére, Kumba Ja jox ma téléphone bi ne ma déglul ñii. Barke Alxuraan, TikTok sax du ma fa dugg, aw ma jot. Yaa ngi dégg? Mais Fanta dafa nekk nit koo xam ne benn nopp la, sama xarit la.
Merci.
Sama xarit la, mais dama koy wax moom pour mu dégg. Moom dafa nekk nit koo xam ne benn nopp la, lu xas ba ne toq ci noppam rek dañ naan danaan loolu dëgg la. Yaa ngi dégg Rox? Man awma intérêt di duulal qui que ce soit, ndax xale yi kenn gënuma cee bandi, kenn gënuma tedd bay dem di toog di yàq Fanta wala ma yàq Mami Evans. Bi mu ñëwee ne ma carrément dama bëgg a bokk natt Fanta, dama ne kon Fanta, mu ne ma ne ko benn natt laay bokk ci àddina, muy natt Fanta Mbuub. Du ma bokk benn nattu xale, ndax xale yi koo bokk sa natt, mu ne ma ne ko da koy lekk. Mu ne ma dafa am benn natt buñ ma boole ku tudd xaw ma lan seen, ma ne ko sama yoon nekku si. Mami, xam nga lañ gëj a gisante, Rox?
Waaw.
Korité bi may tibbal la ñu gëj a gisante ba démb. Démb mu ñëw sama paa te xam nga lan moo ko fi indi? Daa ñëw jënd ne ma maa ngi dem. Ma ne ko waa, musuñu waxtaanee ba ma ne ko Fanta dafa jël xaalisu jàmbur conteneur dem yàpp. Man su ma yàqee Fanta mu sama bopp laa yàq. Man Maam Ndiaye Savon, su ma waxee ni Fanta mu dafa jël xaalisu jàmbur dem yóbboo ko siin, sama bopp laa yàq. Ndax xam ma lu tax, Rox? Maa xam ma ne faalewu ma Fanta mu, lijjantiwu ma ko. Bu ma tooñee léegi ma tëye ko, moom moo la gën a xam kuy Maam Ndiaye Savon, leer na ko ci noppam. Mais dama la ne man du ma bokk benn natt ci àddina bu dul natt Fanta Mbuub. Ndax xam nga lu tax? Man dama tëxët, heure bu ma neex laay natt, heure bu ma saf laay natt. Te Fanta mennum benn doomu aadama lay muñal natt ci àddina muy man. Su ma neexee damay toog cinq natt te du ma natt, te xolal du ma woo, du ma lijjanti, du ma faale, parce que xam na ni gaynde laa, dama koy natt, damaa amul jot. Ba ci tabaski événement bi nattu ma ci nattu Fanta. Démb la ma envoyé vocal, liiru ma ko, faalewu ma ko, parce que nattu ma ko. Menn man lay muñal natt ci àddina, du keneen. Kon nit ñi nañu bàyyi yàq. Man bu ma toogee di yàq Fanta mu sama bopp laa yàq. Man
Non, kenn yàquwul loolu, moom existé wul. Ay waxu madame Sène moom kenn du ko déggam.
Te Mami Evans léegi laa coupé di ko woo téléphone, mu ne ma maam, ma ne ko ah, mu ne ma li nga ci toll noonu laa toll, mu ne ma man yëgu ma tinu ma.
gëm loolu.
Te Mami sama doom la.
Dëgg la.
Xam nga lan moo ko def sama doom? Mami, man maa ko boole ak Fanta, maa tax Fanta xam mami, maa ko ne bokkal ci foiru mami. Yaa ngi dégg? Mami sama doom la, yaayam moo ko jël jox ma ko, dénk ma ko. Laajal mami yéegam yéen ñaar yéen a ngi wax. Laajam la, yaayam moo ko jël jox ma ko, dénk ma ko. Laajal mami yéegam yéen ñaar yéen a ngi wax. Laajal mami ndax mës naa toog man ma toog may wax doomu aadama. Man ku ma xam, xam nga la la ma xamee am yaa man du ma wax ci doomu aadama. Parce que amul xale bu ma raw Rox ba ma war a toog ci yow di la ñee ba di wax ci yow.
Dëgg la.
Barki Seydina Muhammad, man du ma jëw, du ma wax waxu jàmbur. Boo ñëwee toog di wax waxu jàmbur, du ma la faale. Kon rawatina Fanta, du ma toog fu ñu koy jëwee. Xalaatuma loolu sama àddina. Sénégal gépp xam nañ ni benn natt laay bokk, muy natt Fanta Mbuub. Bu dul natt Fanta, nit mënul wax ba ma bokk ci natt. Maa ngi moom bi ñu xuloowee. Maa ubbi sama
Fanta, te que Fanta fi mu toll nii ñun la bëgg a yàqal ndax madame Sène
Mais moom teeyul. Fanta ci jëm boppam Dafa teeyul.
débat bi.
Day dégg tell ni damm na. Lu ko dugal ci àddina, loolu ci la bokk.
Dëgg la.
Day dégg tell ni damm na te nit da sa nit da ngay mën sa nawle. Soo déggee naka sudul noonu, man damay ànd ak sama conscience tranquille, xam ni may waxee, xam ni may dofee. Waaye nit du tell rek mooy tax, ndax fii ñëpp a mën tell. Mais nit ñi bu ñuy daw, dañuy daw ay coow ak sa nit gi jote nga ak moom ak kii sa nawle la.
Waroo moom comprendre. Mais ñii Mame Ndiaye, Fanta moo mais ñun ñi nekk ci live bi comprendre nañ. Xoolal, xam nga ki ne nan la njëkk a def madame Sène, mu ne doomu Ngoy Faal bi 100 000 la ko wéeb ak 200 000. Kooku génn vocal yoo xam ne 30 000. Kii dafa lekk ay xaasu jàmm di wut porox ndoll fu mu war a mën a maanaam. Kon man sama der yàqu na, damay bëggal yàqal ñëpp. Fanta nag comprendre fi mu toll, dafa bëgg ñu tourner débat bi. Fanta dem tàllaay Mame Ndiaye ñu tourner, te ñun loolu lañ comprendre. Li mu wax lépp dara du si dëgg. Man xam naa.
Man de Yàlla rek a tax may wax. Sama laay ci jamono ji su ma ko taalee du borom natt boobu wala du keneen, aw ma sax seen Yàlla xam na ni ki ngeen di waxal xamuma ko, musuma bokk nattam, musuma déggante moom, musuma am sax mu toog ma waxal moom.
noonu.
Xamuma ko man. Xamuma ko loolu laa bëggoon a leeral.
rek moom moo Yéen seen yoon nekku ci. Mame Ndiaye, coupé nga dem nga continuer sa liggéey. Loolu mu ngi noonu. Yéen seen yoon nekku ci. Ah, ki ne nag wax dëgg Yàlla ah.
Ki ne de li mu bëggoon am na ko.
Waaw, lii la bëggoon, daa bëggoon ñu tourner débat bi.
Ñu tourner débat, waaye débat bi kenn tourné ko. Xam na ñii ñoo ko mag, ñoo ko gis. Moom mooy madame Sène wala mu xam madame Sène.
Na génn, na fay xaalisu jàmbur. Ñi war a natt tamit ci madame Sène, natt leen ci madame Sène. Yéen ñu jot a teggi daw.
Xaaral dégg.
Ci madame
Yow Mama Events, yow bu fekkoon ne
Xaaral ma dégluwaat ko Senam.
Yow dama lay laaj, li tax nga yónnee yow sa livreur? Parce que yow sa livreur Mama Na Events, bu dee yow Mama Na Events yaa borom événement yi.
Mami Events def ko dara.
Yow li tax yow nga bëggoon bokkal sa livreur bi loxo ba teg 10 000 pour mu teggee 1 million, pour mu teggee 1 million bi, 1 million bi ñu tuddee ko, ñu ngéntee ko xew mi nga xamante ne sa livreur bi moo la tuddee doom. Man lu may wax lépp preuve laa ciy teg. Da ngeen ma tooñ te di ngeen toññar bi yéen ñëpp.